Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy revue de presse sportive bi, muy kayiti xibaar yi xëy di génn bés bu ne tey yëngu ci tàggat yaram. Ñu doore ko fii ci réew mi ak Stade yéenekaay tey ji di 2 fan di àjjuma ci weeru septembre. Voilà, ñu dal di ñëw ci li nga xamante ni mooy kayiti xibaar bi di Stade. Moom dafa ñëw ci transfert yi. Bamba Dieng nee na ay mbiram kat dafa tagga tembe. Bamba Dieng mujjul signé ak Nice. Loolu kayiti xibaar dal dina ci ñëw. Nee na Gana Gueye présenté nañu ko niki démb ci club boobu la di Everton. Abdou Diallo moom dal dinay delluwaat fa li nga xam ne mooy ca Bundesliga bi. Nee na bég na lool ci retour bi mu amal Bundesliga bi. Dafa delluwaat ndax nekkoon na fa, nekkoon na ci club bu mel ni Mayence, joué na fa, joué na tam ci club bi di Dortmund avant mu ñëw PSG. Kon moom xam na fa mu dem, moo tax dafa delluwaat te dina bég na lool ci delluwaat ci Bundesliga bi. Gana Gueye moom nee na dina joxe léppam, dina doon joxe yaramam ak ruuxam yépp ngir équipe boobu di Everton. Bamba Dieng nee na dafa raté ci li nga xamante ne mooy visite médicale bi, loolu moo tax mujjul signé ak Nice. Dame Ndoye ñëw na ci kayiti xibaar bi ci suuf. Moom nag nee na, moom ancien international sénégalais bi la, nee na Sadio Mané mooy nekk meilleur joueur sénégalais de tous les temps. Voilà, loolu moom loolu la xamle, Sadio Mané mooy meilleur joueur sénégalais de tous les temps. Loolu Dame Ndoye moo ko wax, moom ancien international sénégalais bi la. Nee na itam Sénégal dina sori ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi. Voilà, ak la mu ca wax yépp, lan moo tax ba Sénégal, lan la Sénégal di def ba war a sori ci Coupe du monde ba, Dame Ndoye dal na koy wax ci biir journal bii di Stade. Voilà, gannaaw loolu itam dinañu wax ci suñu gaynde yi locaux yi nga xam ne war nañu football seen match retour seen diggante Guinée. Nee na faw ñu assurer li nga xamante ni mooy qualification bi. Voilà, gaynde yi faw ñu assurer qualification bi ndax dañu war a jouer tey ji seen digganteeg ñii di waa Guinée, ca Mali la ñu koy amale. Loolu tam kay di xibaar bi dana ñëw. Même bu ñëwee ci Record, moom la indi ci xët wu njëkk wi. Nee na gaynde yi dañuy dem pour jekkale li nga xamante ne mooy liggéey bi foofu la ca Bamako. Liggéey bi ñu tàmbali woon mooy gagné match aller bi, retour bi tey lañ koy football, ci la ñuy dégg nga maam xam ana fan la yëf yi di mujj. Nee na tam ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng, ay mbiram daal fi mu ne nii dafa compliqué. Voilà, loolu la daal di xamle. Xam nga ne li nga xamante ne mooy visite médicale ba ca Nice moom yëf yi mujjul jàll. Loolu tam kay di xibaar bi ñëw na ci. Ñëw na tam ci Idrissa Gana Gueye bi nga xamante ne dafa tànn dem la ci foofu la ci Everton. Voilà, léegi nag nee na Idrissa Gana Gueye li tax mu tànn dellu Everton, nee na amul beneen place boo xamante ni fi mu ne nii moo gën ci moom que Everton. Loolu moom loolu la xamle. Voilà, moom daal gisul beneen place boo xam ne moo gën Everton ci jamono yi le. Loolu Idrissa Gana Gueye moo ko daal di xamle. Ki nga xamante ni itam moom la ñuy wax Modou Biram Ndiaye. Modou Biram Ndiaye di ab joueur la bu nekk ci Victoria Pilsen. Ñoom dañoo qualifié ci Ligue des champions yi. Voilà, nga xamante ni moom nag nee na fi mu ne nii daal li nga xamante ne mooy daje kon jouer contre Sadio Mané du loo xam ne xëy na moom xaaroon na ko, waaye nag yëf yi moom moo ni demee comme faw mu daje ak Sadio Mané ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions yi, donte na nekkuloon loo xam ne nee na mu ngi koy xaar. Ak la mu ca wax yëpp mu ngi ci biir journal bi ci page 6. Gannaaw loolu dinañu wax ci beneen kayiti xibaar bi nga xamante ne mooy Rewmi Quotidien Sport Plus. Moom itam ba ñuy xool daanaka li ñëpp indi la indi rek mooy mbirum transfert yi. Voilà, nee na Bamba Dieng ay mbiram dafa taggatémbe ca Nice. Aston Villa nee na ñëwaatoon nañu ngir war a signé ki nga xamante ni mooy Ismaïla Sarr. Waaye itam dégg nga ki nga xamante ni itam mooy benn attaquant sénégalais, nee na international sénégalais signé na ak Amiens. Kon nag mooy kooku mooy Papiss Demba Cissé. Papiss Demba Cissé moo dellu fële, moo ñëw signé fële ci Amiens. Voilà, donte ne indiwul tur bi, waaye yaakaar naa loolu déggoon ngeen ko ci transfert bi. Abdou Diallo nee na moom able nañ ko fële nga xam ne mooy ci Red Bull Leipzig. Loolu tam kay xibaar dal na koy indi. Mu ñëw ci suuf nag ci li nga xamante ne moo aju ci problème bi dox diggante ñaari Paul Pogba yi, wala diggante Pogba yi, muy Paul Pogba ak Mathias de frère am. Loolu tam kay di xibaar dal na ci ñëw, waaye nag yaatal gi yépp mu ngi ko def ci biir journal bi. Tribune Sport moom itam dafa ñëw ci li nga xamante ne mooy jaloore ji nga xam ne Manchester United nee na amal na ko ni ki démb. Nee na Manchester moo am ndam ci kaw Leicester City. Nee na jamono yi sax di Manchester yéeg na ba ci cinquième place bi. Manchester bu ngeen fàttale ko ay 2 jàpp 3 semaine ci ginnaaw moo nekkoon ci 20e place bi, ne léegi mu yéeg na ba ci cinquième place bi. Loolu nag li ko may mooy victoire yi nga xam ne mu ngi koy tegale ci jamono yi le. Voilà, moo tax nee na yéeg na ba ci cinquième place bi. Nee na ay sanction dina dal ci kaw Juventus ak Paris Saint-Germain, te loolu dara waral ko lu dul fa dégg nga fair play financier bi nga xamante ni ñoom jalgati nañ ko. Moo tax Paris Saint-Germain ak Juventus ay sanction dina dal ci seen kaw, UEFA ñu doon koy teg. Ci suuf mu ngi wax ci mbirum transfert u Idrissa Gana Gueye, lan moo tax mu tànn dal dina foofu la ca Everton. Raison yi tax nee na moom gisul beneen place wala beneen bërëb boo xam ne daal fi mu ne nii moo gën que Everton ci moom. Moom Idrissa Gana Gueye loolu la xamle. Bamba Dieng nee na di nga xamante ni mooy transfert mujjul sotti, mu ne finalement day mujjee des foofu la nga xam ne mooy ca Olympique de Marseille, gannaaw bi mu raté li nga xamante ne mooy visite médicale bi. Loolu itam kay di xibaar bi dal na ciy dellu si. Buñ jógee ci loolu nag, ca bitim réew la ñuy dem, rawatina Espagne. Bu ñu xoolee Marca, moom dafa dal di ñëw ci ne Barcelone daal mooy équipe bi nga xamante ni moom mooy équipe bi gën a dégg nga nekk mbër ci li nga xamante ne mooy transfert yi. Fi mu ubbee ba ci last minute, muy dernière minute, Barça mu ngi ci di marché bi di jaayee ak jënd. Voilà, loolu moom kay di xibaar bi daal dina koy indi.
Di Marca, voilà, mu ngi indi na kii di Hector Bellerin ñëw na, Martin Braithwaite moom itam génn na Barcelone, dem na Espanyol, Omar Sadiq dem na Real Sociedad. Voilà, ki nga xamante ne mooy Sergio Reguilon dal dinay signé ak Atlético de Madrid. Bu ñëwee ci kayiti xibaar bi di AS, moom itam ci lu ni mel la ñëw. Moom dafa dal di xamle ne jamono bi li nga xamante ne mooy marché bi tëj na de, waaye bu ñu xoolee nee na dernière journée bi daal bis la boo xamante ni tàngoon na jër. Nee na am na lu toll ci 24 jours yoo xamante ni ñëw nañ ci La Liga bi, mooy niki démb benn bés boo xamante ne 24 jours signé nañu leen, 22 départ am. Voilà, ci 22 départ yooyu la nee na bu ñu xool Barcelone bokk na ci joueurs yi nga xam ne signé na leen mooy Hector Bellerin. Moom nee na jógee na foofu nga xam ne mooy Arsenal, signé ak waa Barcelone. Marcos Alonso nee na moom itam free agent wala boog ñu dugal ko ci diilu kii di Pierre-Emerick Aubameyang. Marcos Alonso moom itam ñëw na signé ca Barcelone. Aubameyang dem na Chelsea Football Club. Nee na kii di xamante ne mooy Serginho Dest dal dinañ koy able ci AC Milan. Abde Ezzalzouli dal dinañ koy able fa li nga xam ne mooy ci Osasuna. Voilà, ba tey mu ngi xam ne Martin Braithwaite moom tàqale ko ak Barça ba signé ak ñii di waa Espanyol de Barcelone. Loolu tam kii di xibaar bi dal dina ko indi. Ne leen Justin Kluivert mooy doomu Kluivert bi jógee na Roma, dal dinay signé ak ñi nga xamante ñoo di waa Valence. Waaye Carlos Soler jógee na Valence, moom dem fa li nga xam ne dégg nga mooy ca Paris Saint-Germain. Omar Sadiq nee na dem na signé ci Real Sociedad. Loolu bokk na ci 24 jours yi nga xamante ni def nañu seen mouvement ni ki ci dernière journée bi nga xamante ni moo xew ni ki démb, waaye lu toll ci 22 départ am na ci même jour. Loolu kay di xibaar bi di AS moo ko dal di indi. Bu ñu xoolee nag kii di xibaar bi di Sport, moom itam ci mercato yooyu la ñëw. Voilà, nee na kii di xamante ne mooy Marcos Alonso dugg na ci diilu kii di Pierre-Emerick Aubameyang, ndax Aubameyang dem na. Bellerin mu ne dagg na li nga xamante ne mooy contrat am ak Arsenal, waaye nag daw di signé ak ñi di waa Barcelone. Dina signé nañu benn atu contrat. Hector Bellerin nee na benn saison képp la signé ak ñi di waa Barcelone. Voilà, nee na Barcelone jaay nañu ki nga xamante ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang foofu la ca Chelsea ci njëkk toll ci 12 millions d'euros plus Marcos Alonso. Ki nga xamante ni nag mooy Abde ak ki nga xamante ni dégg nga mooy Dest, nee na ñoom ñaar ñëpp able nañu leen, kële ca Milan, kële ca Osasuna. Nee na kii di dégg nga Braithwaite mu tam dem na signé fa li nga xamante ni mooy ca dégg nga Espagnol. Bu ñëwee nag ci Corriere dello Sport, Corriere dello Sport moom ca Italie la nekk. Moom dafa ñëw ci li nga xamante ni mooy match yi nga xam ne xewoon ni ki dem. Nee na Atalanta dafa ñëw dal di dégg nga maam dóor Torino 3 bal ci 1. Waaye tam ñi di Salernitana bu Boulaye Dia dañoo match nul seen digganteeg Bologna, 1 but partout. Xam ngeen ne Boulaye Dia moo marqué benn bii ci match boobule. Ba tey mu ngi xam ne transfert yi day ki nga xamante ne mooy Serginho Dest moom dem na fa li nga xam ne mooy ca AC Milan, dañu ko able mu ànd ak nag option d'achat. Waaye ki nga xamante ne mooy Paredes jógee na Paris Saint-Germain, signé na ak Juve. Ci kaw loolu Juve am na ñaari départ, mooy Denis Zakaria dem na Chelsea Football Club, waaye itam ki nga xamante ni dégg nga mooy Arthur dem fële ca Liverpool. Kon Juve signé nañu benn, dal di bàyyi ñaar ci ay milieu de terrain yoo xam ne dal dinañuy dem. Loolu itam kay di xibaar bi di Corriere dello Sport dal dina koy indi. Yaakaar naa ne daal loolu bokk na ci liñ gënoon mën a jàpp ci li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi foofu la ca bitim réew. Li ci gën a fees xam ngeen ko mooy mercato bi ak match yi nga xam ne xewoon na ni ki démb, Manchester United ak yi nga xamante ne ñooy match yi xewoon foofu la ca Italie. Kon dañ leen di wax rek ngeen continuer de suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.